Parler notamment de la grève du SYTJUST et d'autres points. Bien évidemment, interview à suivre aux alentours de 8h45. Tout de suite, la revue des unes des journaux parus ce matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur itam dikkaat na bu baax a baax ci li mu dippee non respect des rencontres avec la presse ak itam question réponse avec les députés, maanaam li nga xam ne bokkoon na ci lu gouvernement bu Sénégal dooroon te boobu ak léegi xamuñu ana nan la tax moom moo tax mu daal di dakkal lu ni mel, mooy jano bi nga xam ne da ko doon faral di def ak way taskatu xibaar yi ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na question réponse ak député yi. Ki nga xam ne itam moom moo yor porte parole bu gouvernement bi, moom Abdou Karim Fofana, daal na ci indi ay leeral. Bokk na ci lu mu wax ne état bi ay urgence lay gérer, waaye itam gérer wul li nga xam ne moom moo di ay priorité. Mbirum Boy Djiné, waxtaanee nañu lu yees loo xamante ni itam daal nañ koy nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di enquête yi, kër yi mu dugg, ñi nga xam ne jot naa daje ak moom ba nangu li nga xam ne moom moo di seen ak koppar or yi ñu fekk ci moom ak koppar yi nga xam ne itam moom Boy Djiné mi ngi woon ci moom. Lu soxal itam wàllu blessure volontaire par liquide inflammable, jàppale nag benn waxtaan bu ñàkk solo moom moo boole maçon bile ak xaritu jabaram ba tax mu daal di koy sotti essence bu nuppi daal di koy taal. Lu ni mel mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ca Touba itam, yenn ay ci ay témoignages yoo xamante ni way juruk soldat yi nga xam ne moom la ñu faat ca diwaan bu Casamance, moom ñu ngi ko yëkkati ci ay kaddu. Ba tey mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak wàllu caada, série télé, lenn ci ay xar kanam yu yees yoo xamante ni nag moom la ñu gis ci la jamono, yeneen i xar kanam yoo xamante ni daal nañ koy ràññeeti ci L'Observateur ci li nga xam ne moom moo di page 12. Bokk na ci wàllu làmb, séance d'explication de la peine des espoirs face au senior. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéen kaay la ñuy àddu, fekk fa itam beneen ab waxtaan.
Cheikh, muy Enquête.
Enquête présidentielle atum 2024, Khalifa Ababacar Sall daanaka carte sur table la dippee lu ni mel. Am na lu bëri ci loo xamante ni daal na ci àddu mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ñu doon njortu ne mënoon naa fekk li nga xam ne nag moom moo di mouvance présidentielle, lu ni mel traversé wul sax nag xelu ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Ay kaddu la yoo xamante ni mi ngi koy yëkkati. Leneen itam loo xamante ni ñeel na jéego yi ñu amal ci Yewwi Askan Wi, lépp daal na ci dikkaat. Ay ponk la yoo xamante ni mi ngi ci Enquête, daañu ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi.
Laata loolu, Le Quotidien.
Que Le Quotidien dikkaat itam Sonko ak ñoñam, pression bi nga xam ne daal nañ koy teg ci kaw ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, mu daan xërtal woo xamante ni ñu ngi koy amal ci ñoom. La ñuy sàkku itam bokk na ci bépp dogal boo xamante ni bàyyeekoo na ci yoon, gouvernement bu Sénégal daal di rek dëppoo ak loolee. Mu ngi ci Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, Programme présidentiel mu ñeel li nga xam ne moom moo di kërug diine yi.
Le Soleil, Cheikh.
Boobaak léegi moom njiit mu réew mi toog ci bopp réew mi, lenn ci aw doxalin boo xamante ni daal na koy amal ci kërug diine yi. Jàppal ne Le Soleil national daal na koy tënk ci li nga xam ne moom moo di ñetti ponk. Ñaareel pàcc wi daañu dikkaat faram-fàcce ponk bu ne, jagleel ko mbokku téléspectateurs yi.
Ñu xool Libération.
Libération ak itam mbirum Boy Djiné, mbir ya na mu doyewaar ak itam la ñuy fekk ci moom saa su ne la ñu koy toppee. Loolu lépp itam Libération dikkaat na ci la razzia sanglante de Boy Djiné ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñoñam. Jàppal ne gangu yees wi nga xam ne moom lay àndal moom Boy Djiné, ñoom ñëpp ñu ngi xamante ci li nga xam ne moom moo di kaso bi yoon doon leen topp, ñu génn itam bëgg rek wéyal li nga xam ne moom moo di seeni ay ñaawteef, soxna Naata.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ci ñetti repas yi ak itam wàllu wér-gu-yaram ba ci sax ndox mu cet. Lu ni mel bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy jànkonteel, maanaam teg cin ci mu diggante ndekki, añ, reer, lépp loolee nag doon na jafe-jafe ñu bëri daal nañ koy bàyyi, soxna Naata, ndax tolluwaayu jamono moom moo waral loolee.
Walf Quotidien lu mu xëyee?
Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak itam Karim Meïssa Wade, ñoom ñaar jile nga xam ne boobaak léegi seen xar kanam ràññee nañu ko, seen i tur itam ñu ngi koy addu jëm ci élection Présidentielle atum 2024, candidat en sursis la rek daal di dippee lu ni mel. Ñoom nag seen bëccëg, maanaam seen bërsëg setagul ba tey. Programme wu campagne Anta Babacar Ngom, la mu xamle moom moo di nag aw révolution industrielle la rek dikk daal ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wu Sénégal.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak itam APR li ñuy waajal jëm ci ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Daañ ko delloo njukkal ba àdduna wërngal këpp daal di koy yëg, ndax itam li nga xam ne moom la jot a def fii ci réew bu Sénégal.
Ci Bés bi Le Jour lañ.
Barthélémy Dias ak itam wàllug yoon, xam nga ne itam mbirum Ndiaga Diouf bokk na ci li nga xam ne nag moom moo ko tënk. Lu soxal itam poste maire bu Ndakaaru pas menacé la rek daal di xaatim moom Bés bi Le Jour, ndax ñu bëri ñu ngi njort postam boobee da koy ñàkk am déet. Waaye itam jàppal ne Bés bi Le Jour daal dina koy yaatal lu ci toll wala bokk article 135 jàpp 140 daal na ci addu. Waaye itam daal na amal leen ci loo xamante ni daal na koy dalal ci xeluk ñi nga xam ne ñoom ñoo wër maire bu Ndakaaru, soxna Naata.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ak Free tient sa cinquième G pour 13,5 milliards de francs CFA. Lu nu mel la rek daal di xëy fësal moom L'As, 13 ci ay suñu ay koppar, ci ay milliards ci suñu ay koppar, soxna Naata. Loole la rek Free daal di tënk ci li nga xam ne moom moo di 5G bi.
Suñuy naataango yu Vox Populi.
Suñu ay naataango yu Vox Populi dikkaat na ci 14 ci ay doomi aadama yoo xamante ni daal nañuy ñàkk seen bakken, 200 ci ay nit yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Lu ni mel moom moo ñeel ci li nga xam ne moom moo di lakk-lakk wa am ca Kalum. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop, soxna Naata. Vox Pop itam waxtaanee na ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu cet gi, maanaam ñiy yëngu ci mbalit bi, koppar yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi ci àddu. L'État s'est engagé à décaisser 8 milliards ni ki tey, lu toll ci 8 milliards yoo xamante ni état bu Sénégal noppi na ngir rek daal di koy dindi ci aw gafagaam.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci lu ñeel wàllu réfection bu permanence bu PDS ak itam quitus fiscal bu candidat wile di Karim Meïssa Wade. Lépp daanaka Source A daal na ci addu, mu ñeel ay poñ yoo xamante ni daal nañ ko ci xaatim. Ce qu'il faut savoir, maanaam lañ ca war xam. Anta Babacar Ngom itam ma nga ca wet ga, ak itam Abdou Karim moom itam ma nga ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Source A. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Le Témoin.
Projet wu 100 000 logements yi, boobaak léegi itam ñu ngi koy tudd fii ci réew bu Sénégal. SAFRU aménage lu toll ci 12 ci ay hectares jëm ci HLM Kébémer. Soxna Naata, lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Témoin. Ginnaaw Témoin, beneen ab yéenekaay.
Sud Quotidien.
Promotion bu bonne gouvernance ak itam état de droit, administration sénégalaise bi itam jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy jànkonteel lépp, Source A daal na ci dikkaat. Ginnaaw Source A, ñu yër beneen ab yéenekaay.
Record.
Record dikkaat ci League Cup, Chelsea Newcastle ni ki tey la ñuy xaar lu ni mel bu 20h jotee. Jackson marque et filet en demi. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak itam Ligue des champions, tirage au sort bu huitième de finale bi, daanaka ay choc képp dong lañ ci nemmeeku, Inter Atlético ak itam Naples Barcelone. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu Record. Ginnaaw page 7, page 12, loo xamante ni itam kaddu la ay wàlluk làmb lay addu, lutte, maanaam Zarko wi nga xam ne daal dinay lancé aw défi ginnaaw itam victoire bi nga xam ne daal dina koy am. Moom moomee nag Lac de Guiers 2 la rek daal di njort. La mu xam le itam moom moo di dafa xaw a ragal lool. Kaddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati. Lu ñeel li nga xam ne moom moo di 12e gaynde, lu soxal itam wàllu gestion bi, maanaam yorin bi, ñu ngi sàkku ci ki nga xam ne moom moo di Issa Laye Diop mu daal di leen di jox li mu daal di dindi ay lengeem, maanaam tekki ay ndombal tànkam ci foofee nga xam ne moom la jiite, ndax yorin wi nga xam ne moom la yor boobule kër, Soxna Naata.
Ñu xool Stade.
Ñu xool Stade ak itam équipe nationale bu Sénégal à 25 jours, maanaam 25 fan des ci li nga xam ne nag moom moo di Coupe d'Afrique des Nations. Yenn ci ay gaynde yoo xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu, seen ak tolluwaay ana fan la nekk, Soxna Naata? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo ñoom ñoo ko rek daal di samp.
Mu jeexaleeg sunu lamb, Cheikh.
Ñu jeexale ko ak sunu lamb. Sunu lamb dikkaat ci Jackson Junior Sox ak itam Serigne Ndiaye 2 bébé Saloum, gros cadeau de Noël le 25 décembre incha Allah. Lu soxal itam wàllug défaite par Sa Thiès en mars 2023, Reug Reug sous pression contre B52, maanaam Bombardier. Zarko itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wile di sunu lamb, page 13, moom moo xaatim la nga xam ne itam moom la jot a wax ca moom pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal bés ni ki tey lees waxtaanee ci jotaay wi naata.
Mbirum Khalifa Ababacar Sall, mën nga indi enquête, Cheikh, s'il te plaît, parce que taxaw na ci tamit. Voilà, merci beaucoup Cheikh, ba ci kanam incha Allah.